أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñépp, di ziyaara ñépp, waaye di jiital ci nuyoo gi jëmm ju tedd gii di suñu sëriñ, di suñu kilifa, di suñu baay, muy moom Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Di jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu jottali ñu ko njaboot gi yépp, waaye jottali ñu ko taalibe yépp ñi jot a teew ci Daaka bi édition 2025 ak ñi fi teewul te seen yéene jiitu leen fi. Ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar fi ziyaar gën a kawe. Di am mbégte teew fi lool, d'abord ci turu Son Excellence Monsieur le Président de la République di Bachir Diomaye Diakhar Faye. Ñun ñëpp xam nañ ni daaw ci nëgëni si moo fi teewal si woon boppam. Ren nag Daaka bi tombe ak mu am ngànt bu ko woo bitim réew, mu yebal ma, ma ànd ak délégation bi nga xam ne limal nañ leen ko sànq, nee naa ñëw teewal ko fii ci cérémonie bu am solo bi. Ba démb ci guddi bu ñuy déggante, mu ngi ñuy jox yóbbanteem ak message am buñ ko war a andil fii ci sëriñ bi. Président nee na ma feddali sëriñ bi kóllëre gi nga xam ne fasante na ko ak moom, fasante na ko ak dëkk bi, fasante na ko ak njaboot gi. Président nee na ma dalal sëriñ bi ni lépp loo xam ne état war na koo def pour yombal Daaka gi ba ñi fiy ñëw mën a def seeni ibaadaat ci xel mu dal, incha Allah, fi léegi Yàlla nga koy may mu ne fi, dina ci taxaw. Te yéene mooy at wu ne ñu yokk li ñu defoon par rapport ak bi weesu. Président nee na jàpp na ni li sëriñ bi di liggéey yemul ci Daaka bi kese, ndax at wi ba at wi mat, bés boo jël, waxtu woo jël, xam na ni sëriñ bi ay jéegoom, ay jëfam, ay yitteem mu ngi ko jagleel exclusivement diine gi, ci jàngale, ci former ay nit, ci tasaare ko ak ci sàmm ko. Moo tax mu ne yéene gi mu am yemul rekk ci Daaka bi ba Daaka bi jot, waaye lépp li nga xam ne sumb ngeen ko ci liggéeyal Borom bi, moom joxe na ay ndigal gouvernement bi ñu taxaw seen wet, jàppale leen ci. Defe naa yéene président nag ci diine kenn dootu ko natable ci réew mi, ndax wax nañ ko léegi, jël na loo xam ne lu am solo la, taxawal ko biir présidence de la République, jublu ci loo xam ne bis bu ne ñuy saytu lan mooy soxla kilifa diine yi ak diine gu munti doon, ba pare.
Taxaw ci. Mu jël ab ndaw muy sëñ Djim Dramé mii ànd ak ñun, teg ko ci loxoom, mu wéyal liggéey boobu. Yemul ci loolu, mu ne bëgg na amaana fii ak budget 2026 bi ñu jëm, nañuy inscrire ay crédit ci budget bi pour santé bi, pour éducation bi, pour agriculture bi ak yeneen ak yeneen. Noonu la fas yéene budget Sénégal ñu bind ci lii budget diine gi la, pour di jàppale lépp lu jëm ci diine gi, moo xam daara yi wala jàngu yi, moo xam xew-xewu diine yi ak lépp loo xam ne dafa jëm ci diine gi. Kon kooku defe naa wane na yitteem ci diine te fas yéene ci ànd ak kilifa diine yi. Kon président nee na yéeg na ni daakaw ren gi Yàlla def na ci sutura ba mu am ci niñ ko buggee woon, te lépp mënula mat, waaye daaka daan naa gën a métti daaka ren gi. Loolu ñu koy sant Yàlla ñun ñëpp. État bi def na ci lim ci war a def, te ci conseil des ministres le président ci communication joxe ndigal, teg ko sama loxo, ne ma lépp luñ fa war a def, xoolal gouvernement bi bu fa dara manqué. Xanaa ministre de l'hydraulique ngi nii, Cheikh Tidiane Dièye, nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci hydraulique, miin dàkka gi lool nag, ndax démb ak barki démb daan na fi ñëw def fi ay fan, ut néegam ni ñëpp. Kon xam na daaka gi, te taxawaayam ren defe naa ñëpp gis nañ ko. Ministre Jean-Baptiste Tine ngi nii ci lépp lu jëm ci kaaraange, muy intérieur, def nañ ci liñ ci war a def. Mbirum santé, ministre Abdoulaye Sy ngi nii, lépp lu mu ci war a def moom it pour dara du manqué, defe naa taxaw na ci. Ak yeneen ministre ci liggéey yëpp, télécommunication Alioune Sall ak keneen ak keneen. Loolu dañ ciy sant Yàlla. Waaye gouvernement bi nu mu def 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 def, nañu delloo lépp ci loxo Yàlla bu jaaree nii, ndax gis nañ ñu ñu ëpp doole fuuf. Aji Màkka ak Arabie Saoudite nu mu am am doole ak lu mu ci def ay milliards, gis nañ léeg-léeg dañuy ñëw aji Màkka, problème am fa yoo xam ne ay bakkan sax dina fa rot. Kon bu demee nii, nañ ko delloo sant Yàlla te di ñaan Yàlla bépp daaka bu ñuy taxawalati ilaa yow mi diin, Yàlla nañu ko Yàlla defal mu gën bi sax ci dal, ci teey ak ci nooy. Kon président nee na mi ngi delloo njukkal kilifa gi, di ko ñaanal wér-gu-yaram, ñaanal ko Yàlla bàyyil ñu ko fi ay ati ati at ci kanam, ba lii nga xam ne mu ngi koy woyale ci li mu donn ci ay wayjur, mu mun ko woyale at mu mu ful ko ba mu ëpp solo. Muy daanele nag ci di ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñaan nañ ko fii, lépp loo xam ne ñaan nañ ko fii ci 10 fan yi nga xam ne ay góoru Yàlla daje nañ fi, defuñu lu dul jaamu Yàlla, taxawal ay naafila, taxawal julli juróom, jàng alquran, jàng téere yu baax yi, tàllal seen loxo di ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ful ko muy ñu Sénégal, di njëriñu réew mi, waaye di njëriñu Afrique ak di njëriñu àdduna bi yépp. Kon lii la ma président santoon ma jottali ko ci kàddu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekke ko déwén yu bëree bëree bëri. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Ceerno Ibnu Umar nee na ci ndigalu Ceerno nee na liñ Leen di dalal.
Ko kamɓe mbismotoo koye maɓɓe.
Donte nag fii yéen fi dalal seen bopp.
Ɗum ko Allah rokki ɓe on semmbe hannde.
Nee na loolu Yàlla moo leen may kàttan boobu tey.
E leydi he kala ɗo ɓe njehi.
E leydi, ci biir réew mi, fépp foo leen ci dem.
Eɓe ngasa bismaade ɓe ɓe tawi ɗoon ɓe.
Di ngeen mën a dalal ñi ngeen fa fekk, naka fekkonte ne yéenay seeni njaatigi.
Kono e dow ɗum, tawde ko enen ɓe tawi ɗo ene, eɗen mbiya ɓe bismilla.
Nee na comme que nag ñun ngeen fi fekk, ñi ngi leen di wax bismilla, di leen dalal ni ñuy dalalee gan bu ñëw.
Ceerno weltiima e garal maɓɓe.
Nee na Ceerno bég na, kontaan na ci seen ñëw bi.
Dental ngal fof weltiima e garal maɓɓe.
Mbooloo mi yépp tam bég nañ, kontaan nañ ci seen ñëw bi.
Nde wonnoo juulɓe kala nde njiidiri ko ɓeydaare wonande ɗumen.
Naka fekkonte ne ay jullit saa yu ñu gisee rek seen gise bi yokkute la ñeel leen.
Nde wonnoo so ɓe njiidiri tawata ko e yiɗondirde e weltondirde.
Naka fekkonte ni suñu gisee ñoom jullit yi, la fay feeñ ak la fay nekk moo di bëggante ak soppante.
Haa arti noon e Daaka e geɗe mbaaɗe nii.
Rawatina nag melo wu mel ni Daaka ak mbir yu mel nii.
Ina heewi ko wayi nii e nder leydi he.
Bëri na lu mel xew-xew yu mel nii ci réew mi.
Nde wonnoo Sénégal, Allah na moƴƴani ɗum.
Naka fekkonte ne Sénégal, Yàlla moo ko baaxe.
O waɗi heen moƴƴuɓe.
Yàlla def ci ay góoru Yàlla yu baax.
Ɓe nduwi, Allah jaabi.
Ñooñ nitu Yàlla yow ñaan nañ ci réew mi, te la ñi ñaanoon Yàlla nangu na ko.
Ɓe poofti, barke o heddi.
Nee na ñoom bés ndiki tey noppaliku nañ, ñi ngi ci biir suuf, waaye nag barke bi nga xam moom na doon jëfe ci réew mi, barke boobu mi ngi des ci kaw réew mi.
Allah ina rokki en hannde wonɓe kadi e dow leydi ɓen ne nganndi ko e duwaade on barke ne kadi leydi ndi ina tini ɗum.
Yàlla tam may nañu tam yeneen jaamu Yàlla ñoo xam ne duggaguñu ci suuf, ñi ngi ci kaw suuf di dund, waaye ñooñu tam ñi ngi ñaan, jóge wuñu di ñaan, te ñaan woowu tam mi ngi nekk barke ñeel réew mi.
Kala heen mo ñalawma muɗum ari e teddungal muɗum, ko ne mbaɗɗon ɗo ni mbaɗoton toon.
Nee na jaamu Yàlla yooyu nag, képp ku bésam ñëw, teraanga bi ngeen def ak nii ngeen defee fii ci Medina Gunaas, noonu tam ngeen di def ci béréb yooyu yëpp.
Ko moƴƴere Allah waɗi e leydi he.
Nee na loolu mbaax la bu Yàlla def ci réew mi.
Sababu nde duwawuuji moƴƴuɓe ɓe.
Loolu nag ngir ñaan nitu Yàlla yu baax yi nëbb ci suuf nekkoon ci réew mi ak ñi nga xam ne ñu ngi dund tey nekk ci kaw suuf bi di ñaan.
Garal maɓɓe ɗo ko teddungal manngal.
Nee na seen ñëw fii teraanga ju rëy la.
Ko teraanga, ko teddungal leydi ndi.
Teraanga réew mi la.
E nder aduna he fof.
Waaye teraanga réew mi la ci àdduna bi yëpp.
Eɗen mbelti e yiide ɓe no feewi.
Nee na loolu moo tax ñu ngi wax ne bég nañ, bég nañ ci gis leen bu baax a baax a baax.
Teddungal Allah rokki ɓe ngal.
Nee na teraanga bi nga xam ne moom la leen Yàlla jox.
Ngal kam ina yii, ina annda. Teddungal ngal ina yiya, ina annda.
Teraanga bi gis nañu ko te xam nañu ko.
Allah noon so rokki teddungal.
Yàlla nag su fekkente ne maye na teraanga.
O waddat heen teddeendi.
Dafay boole ci teraanga bi nag diisaay.
So rokki teddungal.
Yàlla képp ku mu jox teraanga, nu teraanga bi mënti mel.
O waddat heen teddeendi.
Daf ci àndal, daf ci boole diisaay. Teraanga bi du oyof, dafay diis.
Teddungal ngal kanko mo tedduɗo heen o, o tina ɗum, heddiiɓe ɓe tina ɗum. Teddungal ngal, kanko teddiniraaɗo ɗum o, o tina ɗum, heddiiɓe ɓe tina ɗum.
Nee na teraanga bi Yàlla jox boroom, moom mi ñi terale, mu yëg teraanga bi, waaye ñeneen tam yëg teraanga bi.
Eeyi, kono teddeendi ko woni toon ko, ɗum ko kanko tan tinata.
Waaye diisaay bi nag su ñëwee, moom mi ñu jox teraanga bi rek mooy yëg diisaay bi. Ñeneen ñi nga xam ne du ñoom, du ñu yëg diisaay bi.
Kono so tawii Allah newnanii mo.
Waaye nag su fekkente ne Yàlla yombalal na ko.
Geɗe makko fof fof.
Ay mbiram yépp.
Teddeendi ndi.
Diisaay bi.
Waasa teddude e makko.
Bañ a diis ci moom.
Kala ko fotnoo e sattude e makko newo.
Lépp lu waroon jafe ci moom, mu gis Yàlla yombalal ko ko.
Eɗen ñaagii yo Allah waɗan ɓe noon.
Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na leen Yàlla defal noonu.
Kono waasata dokkaaɗo teddungal.
Waaye nag du ñàkk koo xam ne jox nañ ko teraanga.
O jooɗo kanko tan e hoore makko.
Mu toog moom kese ak boppam.
Nde wonnoo omo anndi teddeendi fawaandi e makko ndi.
Naka fekkonte ne xam na diisaay bi ñu teg ci kawam.
Aan aɗa waɗi ko keɓɗo teddungal, aɗa yii teddungal ngal.
Yow keneen ki danga, yaa ngi jàpp ne moom dafa am teraanga, gis nga teraanga bi.
Kono so teeli e hoore makko, teddeendi o tinata ndi.
Waaye moom su wéeteeg boppam, moom mi ñu jox teraanga bi, diisaay bi muy yëg ci yen wiñ ko yen.
Ene waawi haɗde mo ɗaanaade tawa aan aɗa ɗaanoo.
Nee na loolu mën na koo teree nelaw, moom borom teraanga jooju, waaye fekk keneen ki mi ngi tëdd di nelaw.
Sababu nde teddeendi ndi.
Loolu mën na koo teree nelaw ngir diisaay bi nekk ci yen woowu.
Eeyi, ɗum waɗi eɗen ñaagoo Allah subhanahu wa taala.
Loolu moo tax ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala.
Ko fotnoo wonde teddeendi ko.
Lépp loo xam ne waroon na nekk diisaay ci yen bi leen Yàlla yen.
Yo Allah jogitoro ɗum newuya.
Yàlla na ko Yàlla yore, yoreel ko ci yombalam.
Ko kala ko newi.
Naka fekkonte ne lépp loo xam ne yomb na rek.
Ko fotnoo teddude heen ko.
Li ci waroon diis.
Waasa tineede.
Bu boobaa doonte diis na, borom du ko yëg.
Sababu nde newuya o.
Ngir yombal bi nekk ci biir.
So Allah newnanii ɓe noon.
Su fekkente ne nag Yàlla yombalal na leen.
E ɗo Allah waɗi ɓe hannde ɗo.
Ci fi leen Yàlla teg tey.
So Allah newnanii ɓe.
Su fekkente ne Yàlla yombalal na leen.
Ko leydi ndi fof tinata ɗum.
Yombal boobu réew mi yépp moo koy yëg.
Ɗum waɗi kala mo Allah suɓi ardini.
Loolu moo tax képp koo xam ne Yàlla tànn na ko, jiital ko.
So tawi jogii haqqille.
Su fekkente ne nit ki boroom xel la.
Aɗa faami, aɗa anndi.
Dégg nga te xam nga.
On poɗɗa ko duwanaade ɗum.
Kooku danga ko war a ñaanal.
Sabu poccagol golle makko.
Naka fekkonte ne liggéeyam bi jaar yoon, jub xocc.
Ko nafoore ma aan.
Loolu sa njëriñ la yow.
Ɗum waɗi eɗen duwanoo ɓe.
Loolu moo tax ñu ngi leen di ñaanal.
Donngal ngal yo Allah hoytin ɗum e maɓɓe.
Yen wi Yàlla na ko Yàlla oyofal ci seeni kaw.
Kanko e président de la République.
Yow nag ak président de la République.
E denndaangal ɓe ɓe mballondirta.
Ak mbooloom ñi ngeen di dimbalante ci liggéey bi.
Anniyaaji moƴƴi ɗi ɓe njogii.
Yéene yu baax yi ngeen yore.
E gollande leydi ndi.
Ci liggéeyal réew mi.
Yo Allah wuurtu ɓe heen.
Yàlla na leen ci Yàlla xiirtal.
Yo Allah rokku ɓe hawridineede waɗde ɗum.
Yàlla na leen Yàlla may méngale leen ci def loolu.
So Allah newnanii ɓe ɓe mbaɗi ɗum, yaa taw kono ɓuri moƴƴirde.
Su leen ko Yàlla yombalalee tam ngeen def ko, Yàlla na Yàlla def da ngeen ko defee ci anam bu mu gën a baaxee ak bu mu gën a rafetee.
Tawa kala gonɗo e leydi he ina tina ɗum.
Fekk képp ku nekk ci réew mi dina yëg loolu.
Yo Allah waɗan on noon.
Yàlla na leen Yàlla defal noonu.
Yo Allah waɗan en noon.
Yàlla nañu Yàlla defal noonu tam ñun ñëpp.
Wa amma golle Daaka ɗe.
Wa amma nag liggéeyu Daaka bi.
Daaka kam ko dewal Allah tan.
Daaka moom jaamu Yàlla la.
Goɗɗum alaa heen.
Leneen nekku fi lu dul jaamu Yàlla.
Gooto fof ko ɗum tan addata ɗum.
Ku nekk ki fi ñëw, ku nekk ku fi ñëw, loolu rek moo la fi indi.
Garɗo rewde Allah noon.
Nee na ku ñëw nag ngir jaamu Yàlla.
Ene moƴƴi walleede.
Baax na ñi dimbali ko.
E garal maɓɓe he.
Ci bi ñuy jóge ci seeni béréb di ñëw.
On ndariima heen.
Taxaw ngeen ci temm bu baax a baax.
E kootol heene.
Waaye tam suñu bàyyeekoo fii di ñibbi seeni béréb.
Ɓeydoɗee daraade heen.
Na ngeen gën cee taxaw.
Kala newnanɗo juulɗo.
Képp koo xam ne yombalal na jullit.
Allah newnan ma.
Yàlla dalay yombalal.
Arɓe rewde Allah ɓe.
Ñi nga xam ne dañoo ñëw fekk dara indiwu leen lu dul ngir jaamu Yàlla.
Ɓe ngari e kisal e newuya.
Ñëw nañ ci mucc ak ci yombal.
Ɓe ngoni ɗo e newuya.
Nekk nañ fi tam diir biñ fi nekk ci yombalu Yàlla.
Eɗen ñaagii yo Allah nawtu ɓe e newuya.
Ñu ngi ñaan Yàlla tam suñuy ñibbi tam, Yàlla na leen Yàlla yóbbu ba ñu yegg seen béréb, fekk tam mu ànd ak yombalu Yàlla.
Tawde noon ko Allah ƴetti men halfini on.
Comme que nag réew mi yépp Yàlla moo ko jël dénk leen ko.
Meɗen ñaagoo on.
Ñi ngi sàkku ci yéen.
Ɓe newnane kootol ngol.
Ñoom pèlerin yi fi ñëw ngir jaamu Yàlla, ëllëg suñu jógee di ñibbi, ñi yombalal leen yoon wi nu ñu ñibbee ci jàmm.
Ñaagunde nde ko ciftingol tan.
Nee na sàkku bi nag ak ñaan gi fàttali rek la.
Mbele ko neɗɗo haali heen ko daña heen baraaji.
Ndax nit ki su ko waxee am ci tiyaaba.
Kono hay sinno min ndeƴƴiino.
Waaye doonte sax noppi woon nañ ko.
Emin nganndi haqqillaaji mon ina heen.
Xam nañ ne seen xel mi ngi ci.
Eyi, kono so min kaali min keɓat baraaji.
Waaye suñu waxee nag wax ji dinañ ci am tiyaaba.
Ko ɗum addani min haalde.
Loolu moo tax ñi wax ko.
En ñaagi Allah subhanahu wa
Ñu ngi ñaan Yàlla nag subhanahu wa ta'ala.
No Ceerno wowi duworaade ni.
Ni Ceerno tàmmoo di ñaan.
Yo Allah waɗ e leydi he deeƴre.
Mooy Yàlla na Yàlla def ci réew mi dal.
E kawral.
Ak méngoo.
E ndeenka.
Ak kaaraange.
O waɗa ɗum e leyɗeele
Mu def loolu tam ci mboolum réewi jullit yi yëpp.
Jaahi rasulillahi.
Ci daraja yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallama.
E barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala.
Ak ci barke Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu.
E barkeeji seereɓe meɗen.
Ak ci barke yi suñuy sëriñ.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ndeeƴen noon, ndeeƴen seeɗa, ndeeƴen keɗoɗen.